Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان. لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان. تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطان. لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني. ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجرنا العاني. ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di jël gi nuyoo beeg ziyaara bi saaxibul fadilati wal jaah, a Cheikh Muntaqal Bachir, di ñaan Yàlla gën ko yàggal lool te gën koo wéral ba lim yéene liggéey Cheikh Ahmadou Khadim mu liggéey ko te ñu ànd koog moom. Di ko ñaanal mboolem kilifa yi. Tey ñoo ngi fii ci Madiyana 6, ki daaray Maha Cheikh Chouaïbou Mbacké li tahfiiz Qur'aani Karim wa dirasat al islamiyya, ci njiital sunu xarit, sunu mbokk, jàngalekat bu mag bi muy Cheikh Abdou Lahad Sylla, masha Allahu taala. Nga xam ne daara ji daa am ay bànqaas yu mu boot. Bànqaas principal bi mooy daara ji, mooy tahfiiz Qur'aani Karim ñeel xale yi. Waaye ci biir daara ji nag am na lu ñuy wax école franco boo xam ni bu ñu reconnaître la par l'État. Xale yi njàng fi jàmbaare lool. Ci biir am majlis boo xam ni njàngum cosaan mu yàgg ma gaay la amee xam-xam mu ngi ci biir daara ji, Cheikh Abdou Lahad moo koy taxawee. Waaye am lu ñuy wax rawdatul atfal, muy jardin d'enfants ci biir daara ji. Kon yooyu yëpp ay bànqaas la yoo xam ne ñoog daara ji ñoo ànd. Daara ji mooy yaay ji, waaye moo boot yooyu yële bànqaas. Ñu am ci tolloog juróomi xale yoo xam ne dañoo mokkal téere bi Yàlla bi tabaaraka taala, wala juróom-ñaar, naam, juróom-ñaari xale yoo xam ni dañoo mémoriser le Saint Coran, muy lu am solo lool. Loolu rek ab liggéey la. Kon day mel ni mbokk yi, programme bi ni muy tëddee rek, incha Allah, xale yi nekk ci biir daara ji di barkeelu, mokkalaguñ wala ñuy bëgg a mokkal, wàccaguñ wala ñuy bëgg a wàcc, danañu barkeelu ñoom itam gunge ko kaang yi nga xam ne nag bu ñu tàntee dëgg dëgg tànt bii nag, dëgg dëgg nag kaang yi ñoo ko moom, mooy ñi mën Alxuraanu Kariim. Buñ dalalee, buñ barkeeloo ba ci biir, dees na dugal benn way woo xam ne mooy gàttalu kaang yi bu ñuy dugg si, ndax dugg si bu neex bi ngeen doon dégg léegi, dugg si xale yi la, macha Allah. Am maa jàmbaari jàmbaari ñoom seen dugg si ak seegul après, incha Allah, am na way woo xam moo leen di gàttandu, istiqbaal leen, accueil leen ñoom, incha Allah, ci kanam tuuti. Ci biir am na ay xasaay yu fa war a jàll, lu mel ni minal xaq jaa al xaq war naa jàll ci biir, incha Allahu taala. Te yooyu yëpp day méngoo gitaay bi, ndax Qur'aan ak xasiida moom kenn mu leen teqale boo leen xamee. Wa kadalika am na lu ñuy wax su'aal wa jawaab, question et réponse, am na ci biir yoo xam ne xale yi xam-xam bi ñu jàng ci biir daara ji dañ ko exposé, ardu ko ci amaama naas.
Gaa yi xam ni daara ji ni ñuy jàngale xam-xam, noonu la xale yi maîtriser liñ jàng, tabaaraka rahmaan, loolu dana am ci biir, incha Allah, ci biir jotaay bi. Waaye kazalika am na discours arabe dana fi am, ndax franco arabe dafay am ci biir daara ji, dana am discours français dana am ci biir, incha Allahu taala. Waaye ki nga xam ne mooy jàngal xale yi nag, les instituteurs, mooy jëmmi enseignant bi jàngal xale yi, dana am benn commentaire bu mu def ci discours bi nga xam ne xale yi ñoo ko doon porté di ko def ci biir jotaay bi, incha Allahu taala. Su ko defee am na lu ñuy wax taekwondo, muy karaté, dana am ñu gaaral ko ci biir jotaay bi, xam ne al muminu qawi xayrun min al mumin ad daif. Jullit bu am kattan man dara téye yaramam, mu gën koo xam ne man naam daa bàyyi yaramam rek jéemu ci travail ba mu yaram yi mën a nekk lu dëgër. Incha Allahu dana am benn fatara boo xam ni ñiy yëngu ci wàllu karaté dañ ko jéem a jàll ci biir mbooloo mi, xam seen laat day waajal xale yoo xam ni seen xel day neex ci jàng, waaye day seen cërit dañ koy moom. Da cër boo ko moomul ko sànni kat, pour nga tàyyeel, pour nga yoyox yoyox day yomb ci yow. Dana am ci biir, incha Allahu taala. Boobaa nag bu jàllee pare, am na kàddu yu war a jàll ci biir, ci après bu kaang yi taree juróom-ñaari kaang yooyu, am na kàddu gu ñuy wax ki ñu tuddee jataay bi. Ki nga tuddee muy Cheikh Amdi Moustapha Diop dana jël kàddu gi, incha Allahu taala. Am na lu ñuy wax jëmmi kalima famille bi dana jàll, incha Allahu taala. Sëriñ am na kuy wax seen tur moom tam dana ñëw, incha Allah, ci kanam tuuti. Famille Cheikh Abdoulaye Sylla dana ci ñëw. Am na lu ñuy wax kalimatu awliyaal umuur, muy parents d'élèves seen parole. Sëñ Mourtada toog, incha Allah, sëñ Daara moo koy jël. Yooyu bu jàllee nag, incha Allah, kalimatu wala parole mu directeur bi, mu Cheikh Abdoulaye Sylla, incha Allah, bu yii yëpp jàllee, ma wax moom mooy tëj, incha Allah, jotaay bi. Sëñ Fatah, sëñ Xaadim, day mel ni Sëñ Abdoulaye bëgg na tey moom ñu seere temps bi baax a baax a baax, ndax xale yëpp mën a jàll, ndax xale bis bi mooy seen bis, dañ ko waajal lool. Te nee naa la franco baa ngi fi, daara jàng fi, yëpp war a jàll. Kon incha Allahu taala, mbokk yi, loolu moo nekkoon jëmmi programme ngoon gi le 25 décembre 2024, fii ci daara yi Cheikh Abdoulaye Sylla, tuddee ko Cheikh Souhaïbou Mbacké, Madiyana 6, macha Allahu taala. Ñuy siyaare baax Rafah TV, kazalika moo ngay def en direct. Ku dem ci YouTube boo tàppee Rafah TV da nga ànd ak ñun, incha Allah, mbooleem faaliyaat yi jotaay bii nii. Feggoog sëñ Abdou Fatah Diop, wax na ko léegi, moom daanaka mooy suñu doyen, daa baax rek. Kazalika di ko baax di sëñ daara, waaye sëñ Abdoulaye Sylla ji leen teraanga, ñëpp bàyyi suñu tey ñëw. Sëñ Xaadim Diop moo sëñ Abdoulaye Sylla Daaru Salaam la woon, yàgg nañ lool. Ku leen xam rek xam nga leen, macha Allah. Cheikh Mourtada toog nekkoon fi parent d'élève, waaye di kenn sëñ Abdoulaye Sylla ñoom ñëpp. Sëñ Mbàkke Sylla ba léegi nii, sëñ Mouhamad Gaye ñoom, ñu sëñ daara yëpp a laxasaayu, sëñ Mokhtar Ñas ñoom, sëñ Abdoulaye Ibrahima Fall, allati qiila fi haqqihi wa ma aybuhu illa gàttuhu, yaani moom itam moo ngi taabal ji di ko jàmbaare Cheikh Ibrahima Fall, kazalika moom itam mu nga ne toog, ñëpp ay sëñ daara lañ. Waaye sëñ Babacar Gueye, Cheikh Abdoulaye Mbacke ñëw na, tabaraka rahmaan.
Dame Ndiaye, sëñ Xaadim Diop.
Macha Allah, sëñ Babacar Gueye moom itam di sëñ daara di muallim teew na, waaye nag ànd ak nag Daaru Muxti Baas, Baye Abdou Diop mi nga xam sëñ daara la, waaye formateur la, ku jàmbaar la, sëñ Abdou Fatah. Kon yaakaar naa loolu moo nekk jotaay bi. Di siyaare baax sëñ Ousmane ñoom ak ñëpp ñi fay jàngalee, bàyyuñ kenn.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Babacar ci présentation boobu nga def. Mu mel ne ku dégg programme bi da nga xam ne riche na trop, incha Allah. Waaye nga wax lu am solo mooy ñuy njëkkante ak waxtu bi. Wolof yi dañuy wax ne li duuf ci nag wi yëpp xajandoowul ci cin li. Waaye nag li xaj ci cin li moom rek gën a ko nii. Kon luñ ci am rek, incha Allah, dañ koy doyloo. Kon dafa mel ne ginnaaw bi nga présenté programme bi, waajur yi ñëw nañ toog, sëriñ daara saa ngi toog, donga daara yaa ngi toog. Kon yaakaar naa tàmbali day daal di jot nag. Kon sëriñ Mame Balla wax nga ko, kon incha Allahu taala mën nañoo daal di tàmbali programme, bismillah.
Macha Allahu taala, les photographes sont là. Ñu ngi fii, tabaraka rahman. Na photo yi rafet, na lépp rafet, ndax xale yi seen bis lañ am. Kon dañuy woo Serigne Bassirou Fall, day barkeelu. Cheikh Bachir, boo ubbee jotaayu Alxuraan, dañ ci séentu mbégte Sëñ Fatah.
Jërëjëf Serigne Bachirou, jërëjëf Serigne Balla, Sëñ Abdou Fatah, macha Allah. Kon Serigne Bachirou, mën nga ñu jàngal ba'da auzu billahi min ashaytaan arrajim.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا، ولكن الله يفعل ما يريد.
Hasbuk, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Ak jërëjëf Cheikh Bayaku. Bu ñu jàng ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا، أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Hasbuk, masha Allah.
صدق الله العظيم.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Macha Allah, hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah. Ok, sëñ Xaadim sama turandoo, kon jàngal ba auzu billahi mina shaytaani rajim. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, macha Allah, njàng mi am na solo trop. Jërëjëf sëñ Balla. Sëñ Fallou, nga jàng ba auzu billahi mina shaytaani rajim. Inna jahannama kanat mirsada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, macha Allah.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا. هل هذا إلا بشر مثلكم؟ أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
حسبك، ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Hasbuk, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, jàng am na solo, tubaarkàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf, masha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhamad Jigal, jàngal ñu baax. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmani rahim. Arrahman allama alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان.
Macha Allah, njàng mi am na solo trop.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة. تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة. أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. إذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة. فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Seexuna, macha Allah, Sëriñ Balla.
Sëriñ Seexuna Sarr, jërëjëf. Takbiir. Ñëwal fii ci studio bi nga def say nataal yaak say parents, macha Allahu taala. Bu ko defee kon dañuy woo Sëriñ Fallou Ka yéegal, tabaraka rahman. Fallou Ka mën naa yéeg. Su ko defee suñ paree nag, Soxna Coro Jóob waaj moom itam. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Madiyana 6 ci daaray Cheikh Chouaïbou Mbacké bi idarati wa bi riasati Cheikh Abdoul Ahad Sylla, macha Allah taala. Ñu am juróom-ñaari xale yoo xam ne dañu mën Alxuraanu Karim, waaye faranko beet ànd koog daara ji, jëmi majlis beet ànd koog daara ji, lépp sëñ bi la taxaw ko taxawaay bu am solo. Ñoo ngi sant baax mbokk yi, ni ngeen teewee am na solo ak dal gi, alhudu dal gi am na solo lool. Kenn déglu benn coow lul rek déglu téere bi Yàlla bi. Yàlla na Yàlla fay leen ngën ji fay. Kuy di enveloppe ku ne nga jox ko Cheikh Ibrahima Fall alladi qiila fi haqqihi, ndeysaan, wa ma aybuhu illa tabaraka rahman. Kon du ko defee kon sëñ Fallu nuyool.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Balla, ñu bàyyi xel ni ba léegi ñu ngi ci ñuy gunge. Kon am na juróom-ñaar ñu mokkal, juróom yi ay góor lañ, ñaar ñi ay jigéen lañ, macha Allah. Kon Sëriñ Fallou Ka, bismillah, ba nga jàng ba auzu billahi mina shaytaani rajim. Wal muhsanaatu minan nisaa'i illa ma malakat aymanukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. كتاب الله عليكم وأحل لكم
Hasbuk, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Sëñ Fallou Ka, sëñ Abdoulaye nee na bu sañoon nga continuer, li ngay jàng daa neex, waaye waxtu wee xat rek, waaye xam nañ ni moom macha Allah. Sëñ Abdoulaye bég na ci yow.
Macha Allahu, takbir. Cheikh Fallou tari na, waaye xaalatuhu jaat, tantaam ñëw na moom tam daal di koy feelu, félicité ko ci tari bu am solo boobu. Tabaaraka rahmaan, yal na Yàlla barkeel. Kon soxna Coro Diop mën ngaa ñëw, soxna Coro Diop mën naa ñëw. Yaa saydaa yi, jërë ngeen jëf. Yéen sëñ daara yi, jërë ngeen jëf. Gis nañ ni ngeen ànd Cheikh Abdou Lahad Sylla ci liggéey bi ba liggéey yu mucc ayib. Yal na Yàlla barkeel leen. Soxna Coro yéegal, ndeysaan, ki sañse bu am solo bi. Jigéen ñoom itam war Yàlla, góor ñu yóbbulu leen ko ñoom itam, kenn demul ñu des. Yal na Yàlla barkeel leen. Kon du ko defee xale bu taree rek na ñëw ci studio yi mën a jël foofu ay photo am ngir day nekk di créat boo am solo boo xam ni da ngay mën a fàttaliku incha Allahu taala. Si Xaadim, soxna Coro toog nañ jox ab laajam.
Soxna Coro, mën ngaa nuyoo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Coro, jàngal ñu baada auzu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Tabaraka alladi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Macha Allah, soxna Coro, jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, njàng mi am na solo, jërëjëf.
Takbir, macha Allah, soxna Coro, njàng mi am na solo lool. Man jotaay bi ni mu scientifique moo ma jaaxal, parce que mboolem ñi fi ñëw ñëpp di jox addiya, kenn laaju leen ko. Kon ñoom xam nañ leen war. Yal na Yàlla barkeel leen. Kon yal na Yàlla def tawfeex baax a baax. Soxna Coro, tari bi am na solo lool. Yal na Yàlla taxawu leen baax a baax. Xam nga si Xaadim, Alxuraan si Musaa Ka maam yi Fallou Ka mi tari léegi, nee na Sayxul Xadiim ca lay gisee ngën ji mbindéef, moo di kanoom gay noti seef. Moom Alxuraan, gaalam ga muy jàllee mbindéef ca bis ba kenn dul tala sex, bis ba nga xam ni dank amul, dank amul, kepp amul, kenn du tala sax foofa. Nee na ci lay jàllee ay gaayam. Yal na Yàlla gaa Sëñ Tuubaa jàlle ñun tam. Waaw, waaw.
Te itam Seex Bamba fob na Qur'an daan teg ci lal yu ñu yéem.
Ndeysaan.
Ak xeeti gëtt yu ñu naw cay borom Tuubaa.
Cay borom Tuubaa.
Ca yooyu waxtu ñu wattu Qur'an danañ daa dox di laawaan ko ko xewil mooy borom Tuubaa.
Mooy borom Tuubaa.
Mbaakool di bind di ko yët.
Saalum.
Njaambur di bind di ko yët.
Saalum.
Di bind di ko yët, muy sàkk ay mool di Te damay ragal ne Abdoulaye Sylla mii Dana laale Mbaakool kon.
jarax. Tabaaraka ca la bokk. Waaw, mi ne Mbaakool, mi ne Mbaakool yi yéen yaa.
Macha Allah. Ñu dalal sëriñ Abdou Lahad Wañaan, moom itam kenn ci sëñ daara yi agsi na ci jataay bi léegi, ak sëriñ Mañas Njaay mi nga xam ne ci kanam tuuti dana toog fii te xam ne ab añ moo ko naajeel.
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa da du moroom gaa yi.
Déedéet.
Ci téere bi.
Déedéet.
Mulliktuhu hadiyatan wa samana wa sadaqa wa li yudimu nafaqa.
Allahu akbar. Loolu de moom bëgg naa nga wax ci wolof. Sama classe gi ko xamul.
Mulliktuhu la wax, dañ ma koo moom loo moom téere bi.
Macha Allah.
Arab yi leer la wax. Te ko fi lapp-lapp ku ne mën a dégg na dégg arab. Mulliktuhu la wax, mulliktuhu.
Allahu akbar.
Nee na Sëñ Tuubaa xam nga moom du moroom ko Yàlla bind.
Déedéet, waxandu wut ak
te yonent bi da koo jiital. Xaddamani sallallahu alayhi wa sallam la wax.
Lim ci wax kenn xamul.
Nee na dañ ma koo may, dañ ma koo jaay, dañ ma koo sarax, maa ko moom.
Macha Allah.
Kon moom laa wootee fii xale yi tari tari bu am solo bii. C'est logique.
Nit deful.
Gars yi anglais naan it's nice, dafa nice, dafa rafet daal. Tey anglais lay maye parce que jotaay bi dafa scientifique moo tax. Ku bëggut a dégg anglais rek yow nga may ma fii tey parce que fii moo demee noonu. Kon Xasan Lo mën naa ñëw. Sëñ Blaat, jërëjëf, sëñ Modou Fata, yow ko am solo nga ci man. Sëñ Xasan Lo mën naa ñëw, Fatou Samb mën naa ñëw moom itam incha allahu taala. Sëñ Tuubaa jërëjëf. Waaye fii la wutee gaa yi, fii la wutee gaa yi, fi bokk na ci bokk. Ndeysaan, man nag xam nga moom sëñ daara Sëñ Tuubaa laa, man sëñ daara Sëñ Tuubaa laa. Sëñ Blaat, daara Sëñ Tuubaa laa moom.
Macha Allah.
Man moom maa yow. Kon bu ko defee sëñ Xasan Lo, sëñ yàlla na Sëñ Tuubaa fay la ngeen ji fay ndax day fayaate. Bisimilah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf sëñ Balla. De lapp-lapp ëpp naa def, ginnaaw ku lapp-lapp mu daaneel. Te mu ne gaa yi jéem a lapp-lapp de, di xool am mbindam ak luñ cay dindi ak luñ cay def ci. Ok, bismillah. Sëñ Xasan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا، كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله، إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا، لكل نبي عدوا شياطين الإنس، شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة، لا يؤمنون بالآخرة وليرضوا وليقترفوا، وليرضوا وليقترفوا ما هم مقترفون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Xasan Lo, jërëjëf, macha Allah. Njàng mi am na solo. Sëñ Balla, kon nga jàll ci liggéey bi, macha Allah.
Macha Allah, takbir. Sëñ Xasan Lo, mën ngaa ñëw ci studio bi yaak say waajur ngeen mën a def seen nataal. Kon dañuy woo Fatou Samb mu ñëw barkeelu, ñu daal di jox Baye Abdou Diop mu dalal gan ñi incha allahu taala. Ndax duyufu rahmaan yi teew, di gani alxuraanu karim yi teew, wax dëgg Yàlla ni ñu teewee rafet na lool. Kon Baye Abdou Diop mën ngaa waaj ba Fatou Samb pare rek. Fatou Samb anamu, ay na Fatou Samb, Fatimatu Samb mën ngaa ñëw. Macha allahu taala, dalu xale yi sëñ Abdou Fatah yéem na ma.
Macha Allah.
Dañoo dal.
Yar bi dafa am solo. Ndax boo gisee xale yi niñ toogee xam ne yar nañ leen.
Dañ leen a yar.
Te waykat ba daa waxoon ne nga yor sa doom ba koo ko jox mu yor ko, moo ma gënal yebbi bu rëy wañ soo ko.
Macha Allahu taala.
Te yebbi sax loo fa joxe bañ soo ko, te yaruloo sa doom jëfam ya suul ko.
Macha Allahu taala.
Kon yar bi am na solo lool. Daara jaa ngi jàngale waaye ñi ngi yar.
Macha Allah. Xam
kon ñuy dalal sëriñ Alxaaji sëñ daara,
dafa yor yaru, dafa yor yaru mag ñi, Cheikh Abdoulaye Sylla.
Macha Allah.
Sëñ daara bu yaru la. Sëñ daara bu yaree dugg sax du wax, waaye bu sëñ daara daa war a yaru, waaye moom sëñ daara bu yaru la bi taakiid.
Jëmm ji Ab sa nit bu yaroo jëmm ji rek day yar nit.
yaru la. Waaw, te li ma gën a neex jotaay bi dañu ma mboolem ñi ma bindoon moo sañoon ñëpp jàll.
Macha Allah.
Da wax kàddu gi dañ baaxul. En tant que sëñ daara.
Tabaarak.
Kon na xale yëpp jàll mooy lii programme bi na scientifique.
Macha Allah.
Loolu jël naa ci leçon mag ñu bare bare bari. Kon day mel ni Baye Abdou mën naa waaj. Soxna Fatou Samb, mën ngaa nuyoo, soxna Fatou. Fatima.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah ya Fatima. Sëñ Xaadim nuyoo na.
Waaw kay, jërëjëf soxna Fatima. Jàng na baax na. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Sëñ Xaadim, xam nga am na fii y a certains des élèves yoo xam mémorise le Saint Coran, dañ koo mokkal. Am na ñoo xam ne dañoo nekk ci dañuy barkeeloo, waaye yow da ngay laaj gaa yi laaju ñu mokkal. Xaadim, ko defee kon soxna Faati mën ngaa toogaat, Xaadim daal di baamuwaat laaj bi.
Xam nga Sëñ Maam Balla.
Macha Allahu taala.
Sëñ Xaadim day nitu alquran, daa xéer ci alquran.
Daa xéer.
Macha Allah, ca wuuteeg Mañas Njaay mi nga xam ne moo waroon a toog fii, moom xëy na ab ceeb a ko tax a tardé, waaye ci kanam tuuti moo ñëw incha Allah. Waaye sëñ Xaadim nag Jóob la sant.
Sëñ Xaadim nag am na fu ma ko dégg.
Daa bëgg alquran.
Tabaaraka Rahmaan. Ahmadou Xadim daa bëgg alquranu karim. Bu defee sëñ Xaadim, xoolal ma laaj bi, danga koy baamuwaat, càmbar ko. Day mel ni xale bi danga koo jaawale ka mokkal, kii nag mu ngi bëgg mokkal, macha Allah, waaye mokkalagul.
Waaw kay, sëñ Balla, day mel ni jaawale gi day mel ni ci doomu aadama gi, yaakaar naa machine yooyu di bind ñoo def xojuraat, moo tax ma def loolu. Kon soxna si mën nañu jàngal baax na. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Macha Allah, jërëjëf.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Macha Allah, baax na.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, njàng mi am na solo.
Takbiir. Soxna Fatou Samb, jàng nga nag, waaye nag tabaaraka rahmaan, say waajur yëg nañ sam njàng, yal na Yàlla barkeel. Soxna Mati Sylla, maanaam sa famille, macha Allah, ñëw nañ, sa yaay gis naa ko fi. Jataay bi jataayu xam-xam la, jataayu Scientifiquement la, waaye gis nañ parents d'élèves yi ni ñëwee seen laat. Moo tax anglais day wax ni parents are good. Parents yi dañoo baax, parents yi dañoo baax, ils sont très bons. Yal na Yàlla barkeel leen. Parents d'élèves yi kon dañuy woo soxna Mati Sylla. Mati Sylla mën naa ñëw. Tabaaraka rahmaan, moom itam soxna Mati ñëwal. Dalaay jataay bi macha Allah am na solo lool. Booba léegi wax ñu kenn noppil. Yal na Yàlla. Soxna Mati Sylla mën ngaa yéeg, yow kenn du yow ndax minal mbakoliyaat macha Allahu taala. Hunaka mbakoliyun wal mbakoliyaat wa ama hadi fa mbakoliyatun yaani tabaraka rahman. Bismillah.
Jërëjëf Sëñ Balla, xam naa xorom ngeen de. Ok, nga jàng Sëñ Mbàkke, nga jàngal baax. Auzu billahi min shaytaan rajim. Am nuyoo nga.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jàng ñu baax. Auzu billahi min shaytaan rajim. Wa mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Hasbuki, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf, macha Allah, njàng bi am na solo, soxna Mati Sylla, macha Allah. Kon Sëñ Balla, nga jàll ci beneen ndongo.
Macha Allah, soxna Mati wuyu sa waajur, ngeen dem ca studio bi ngeen fa taw. Macha Allah, moo ngi yittil ka wàcc na wala mu ngi bëgg a wàcc. Mustawa bu am solo la amee, waaye gi ni mu jàngee, ni njàng mi rafetee, yàlla na Yàlla may ko mokkal balaa déwén ci barkeb téere bi. Kon Baye Abdou Diop, mën ngaa def benn dalal gooy dalal gan ñi rek ngir temps bi gën a mën a. Baye Abdou, Baye Abdou, nekkal ak ñun kun maana. Bu defee xale yi mën nañoo waaj def seen benn dalal gan ñi, ndax ku ne xam na ni léegi tisbaar wala boog léegi takkusaan jot. Bismillah.
Macha Allah, sëñ Mame Balla, ñuy dalal sëñ daara yi.
Waaw.
Sëriñ Xaadim ñaan wax nga ko léegi, ñëw na fii. Yor daara fële ca Nayde, dib sëñ daara waaye di ku baax macha Allah ca Laabir Loor. Waaye sëñ Alxaaji lay moom itam dib sëñ daara ne ci yoon Daaru Rahmaan. Mi ngi ci jataay bi. Waa Jamiyatu Ahbaabil Quraanil Karim ñi baree bari ci ñoom ñi ngi ci biir jataay bi, macha Allah.
Macha Allah, soxna Mati Sylla, jërëjëf. Say waajur ñoom itam ñiti alxuraan lañ, seen taxawaay am na solo lool. Soxna Fatou Samba, yooyu itam macha Allah, gis nañ say waajur. Waaye almbakoliyuun ni ma ko waxee rek, ñoom dañoo yàgg ak alxuraan bi.
Mbakol moom.
Waaw, Mbakol.
Xam nga wolof yi dañuy wax wéq ndono la ci mbaam.
Wéq ndono la ci Dëgg la, lu wér na.
mbaam. Daa am ñoo xam ne moom Ca maam ya la woon.
I'tidaal.
Ca maam ya la woon, ndeysaan, ca maam ya la, waaw. Tabaraka rahmaan, Mbakoliyuun kenn du ñoom.
I'tidaal.
Bismillah.
I'tidaal.
Macha Allah, daara ji dafa xam-xame, dafa taalibe, dafa nite, macha Allah, lu am solo. Ay xale rek la yor, yorul ay mag yoo xam dañuy xumbal daara. Xale yépp ñoo tolloo, ils sont des classes. Génération bi, macha Allah.
Génération par génération.
Belle belle génération, macha Allah.
Man nag xam naa français ak anglais moom dama la koy bàyyee rek.
Tey moom xam nga sa waay mooy professeur bi, moo tax faaw ñu jéem a làkk ci yeneen langue yi.
Kon day mel ni macha allahu taala ñoo ngi fi ci daaray Cheikh Souhaïbou Mbacké, njiital Cheikh Abdou Lahad Sylla, macha allahu taala, ci daara ji, waaye ci majlis bi, ci faranko bi, ci sardin bi, ñoom ñëpp macha allah waaj nañ waajaay boo xam ne wax dëgg Yàlla sëñ Abdou Fatah waajtaay bu am solo la, bu dynamique la, waaye bu am qualité ak quantité la, macha allahu taala.
Niveau bi lañu yéegal ba mu kawee, tabaarakallah. Niveau bi moo kawe.
Xam nga niñ jógee léegi, Cheikh Abdou Lahad daa àgg defaraat jógin wi. Yal na Yàlla saafara. Sëriñ Souhaïbou, macha allah, Sëriñ Souhaïbou Sylla moom itam. Ndeysaan.
اعتدال.
Njiit xale yi.
اعتدال.
Dañuy dalal gan ñi, ñun la ñuy dalal. Sëñ Blaat, sëñ Abdou Fatah.
Macha allah.
Ñoom dañuy dalal gan ñi. Xam nga gan dañ koy waxee ci français.
Ku am, ah?
Xam nga dañ koy waxee ci français, am xamoo ko?
Booba de comme yaay sama doyen di ma tàggat moom, ma jéem koo xam rek.
Mooy accueil les hôtes. Hôte mooy gan.
Loolu anglais la.
Waaw, loolu anglais la. Kon macha allah, kon demee xale yaa ngi dalal gan ñi. Bu ko defee sëñ Souhaïbou Sylla ndeysaan di ko bëgg téere moom itam. Ànd ak yaa sayda yi ak Cheikh Laat, ñoom ñëpp parents d'élèves jóg nañ. Xale yi war a tarxiibul ad-duyuf, macha allahu taala. Kon nañ leen may rek ñu jekkal yor drapeau Sénégal muy vert jaune rouge, macha allahu taala. Ay sénégalais lañ, macha allah.
أمام. ترك. أمام. ترك. إلى السماء. جبهة. كتف. صدور. أمام. ترك. اعتدال. لا، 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 لا. لا، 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 لا. لا، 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 لا. لا، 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 لا. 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 لا، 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 لا. Yéen gani Yàlla
yi, dal leen jàmm.
Yéen gani Yàlla yi,
dal leen jàmm.
Yéen gani Yàlla yi,
dal leen.
Ñi ngi ànd ak yéen. Yéen gani Yàlla yi,
dal leen jàmm.
Ñi ngi ànd ak yéen. Yéen gani Yàlla yi,
dal leen jàmm.
Yéen gani Yàlla yi, ñi ngi ànd ak yéen, bismillah. Yéen gani Yàlla yi,
dal leen jàmm.
Ñi ngi ànd ak yéen,
bismillah.
Ñi ngi leen di sargal.
Ñi ngi leen di yaatal.
Ñi ngi leen di sargal.
Ñi ngi leen di yaatal.
Yéen gani Yàlla yi,
ooy bismillah.
Bég nañu lool
ci seen teewaay.
Ñi ngi ànd ak yéen bis. Kaddu gu Yàlla
moo leen yëkkati.
Kaddu gu Yàlla
moo leen yëkkati.
Nañu ànd dégloo.
Bismillah.
Kaddu gu Yàlla
moo leen yëkkati.
Nañu ànd dégloo.
Ooy bismillah.
Kaddu gu Yàlla. Kaddu gu Yàlla. Nañu ànd dégloo.
Bismillah.
Kaddu gu Yàlla
moo leen yëkkati.
Nañu ànd dégloo.
Bismillah.
Jéego yi dikk yeeg.
Ooy jéego yi dellu yeeg.
Jéego yi dikk yeeg.
Jéego yi dellu yeeg.
Yàlla ka fulani ci
bismillah.
Jazakumullahu
xayral jazaa.
Yàlla na
ngeen am rahmatullah.
Jéego yi dikk yeeg.
Jéego yi dem yeeg.
Jéego yi dikk yeeg.
Jéego yi dem yeeg.
Yàlla ka fulani ci
bismillah.
Jazakumullahu
xayral jazaa.
Jazakumullahu
xayral jazaa. Yàlla na ngeen am rahmatullah.
Ya Mawlana.
Ooy ñi ngi lay ñaan.
Ya Mawlana.
Ñi ngi lay ñaan.
Ya
Aywa, ñi ngi lay ñaan.
Ya Mawlana.
Aywa, ñi ngi lay ñaan.
Njéggal gu matale ci bismillah. Ya Mawlana.
Ooy,
wér ak wérle ci Aha, ya Mawlana.
bismillah.
Yamin.
Ooy.
Ya Mawlana.
Aywa.
Ya Mawlana. Njéggal gu matale ci bismillah. Mawlana.
Ñi ngi lay ñaan.
Wér ak wérle ci yamin. Ya Mawlana.
Ñoo ngi lay ñaan.
Yamin. Ya Mawlana.
Ñi ngi lay ñaan.
Yamin. Ya Mawlana.
Ñi ngi lay ñaan.
Njéggal gu matale ci
bismillah.
Ya Mawlana.
Ñoo ngi lay ñaan.
Ya Mawlana. Ya Mawlana.
Ñoo ngi lay ñaan.
Ya Mawlana. Aha, ya Mawlana. Aha, ya Mawlana.
Wér ak wérle ci bismillah.
I'tidal.
Takbiir.
Allahu akbar.
Ndeysaan, xale yi bég nañ, gan ñi bég nañ, ñépp bég nañ. Ndax lii bu Sëñ Muntaxa teewoo nit ku koy def du la jéppi, ndax lépp da ngeen ko islamiseel. Yal na Yàlla barkeel leen. Sëñ Blaat, yaa ngi formé, waaye gaa yaa ngi formé wu. Kon dañuy woo Soxna Adja Diop, mën naa ñëw. Baye Abdou, tey way nga moom, xaw ma nag loo añee, waaye tey baat bi moom normal na. Tabaaraka rahmaan. Albasal nag, albasalu, basalu muy soble, baax na ci baat. Loolu la Njaay ni wax ci njóobee ni mën naa am daal laal ci soble si, yaakaar naa. Tey moom baat bi ni mu dikkee moom, gëj naa dikkee noonu, waaye Cheikh Blaat moo demee noonu. Daa doon turandoom ci Pastef, bëgg alxuraanu karim, bëgg lu nosu, am détermination. Cheikh Blaat Sylla, waxuñu ko ngir taasub wala ngir, waaye dafa yàgg a nosu, ma war a feeñe ci xale yi. Kon soxna Adja Diop, bismillah, nuyool.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aywa.
Sëñ Galas.
Sëñ Fatah. Nuyool soxna Adja.
Kon première attaque ñëw na muy was.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf soxna Adja. Kon ba'da auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna fatahna laka fathan mubina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Hasbuk, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Adja, njàng mi am na solo, reel na, rafet na, macha Allah.
Takbiir. Soxna Alxaajatu Jóob, jërëjëf. Demal ca nataalukaay ba nga nataalu fa, parce que tari nga. Sa baay ñëw na, sa yaay ñëw na, waaye say tànt ak say mbokk yépp ñëw nañ ngir mbég guñ mbég seen tari, masha Allahu taala. Baay Daawuda Jaak mën naa ñëw. Xale yi, masha Allah, tari bi am na solo te alxuraan ji sori na. Kon yaa saydaa yi, mudarrisaat wal muallimaat, al mudarrisuun wal muallimuun, jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla fay leen. Allahu taala. Yéen a ngi jàngale waaye xale yaa ngi jàng. Waaye nag xaw a xaasatan nag lil mudir, mudir moom kenn du moom, Cheikh Abdou Lahad, masha Allahu taala. Kon Baay Daawuda Jaak, bismillah yaa Daawud.
Sëñ Daawuda, bismillah, nuyool. Baay Duudu, waaw, Duudu.
Baay Duudu.
Mën naa
Baay Duudu Jaak. Ndeysaan, y a différence entre Duudu et Daoud. D'accord. Waaw, gaaw.
Waa kay, sëñ Daawuda, nuyool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Daawuda, jàng ñu ba'da auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nuun wal qalami wa ma yasturuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, sëñ Daawuda, njàng mi am na solo lool, waxtu wee xat waaye macha Allah.
Maanaam day mel ni kon maanaam xam seen daara yi bari, seen doom ñoo ngi ci daara ji. Seen daara yaa ko jox laajam, Sofiyatu yaa koy jox ab laajam.
Loolu moom day firndeel na sëñ Abdul Ahad moom jàmbaar la ci waar wi.
Jàmbaar la.
Ndax sëñ Xaadim Jóob mii ni mu jàmbaare ci liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, képp kum jox sa njaboot rek, kum jox njabootam, xamal ne maanaam gis na ci yow liggéey bu wér. Ndax man mii sama doom def na ci moom liggéey bu rëy rëy rëy, moom sëñ Xaadim moom, macha Allah. Kon xam naa ñu jàngal ñu rek suratul Isra. Bismillah, ñu jàngal ñu ci ca geen ga rek, incha Allah. Baada audu billahi min ashaytaan rajim. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين
يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Allahu.
Macha Allah.
Macha Allah, sëñ daara.
Jàng na, waaye famille bi ñëpp ñëw nañ.
Ñëpp ñëw nañ, macha Allah.
Waa koñ bi ñëpp ñëw nañ,
ñoom doomi daara lañ, macha Allah taala.
Dëgg Yàlla, jàpp nañ ci combat bi. Ñëw nañ, wax dëgg Yàlla, wane seen mbégte. Yàlla na Yàlla barkeel.
Dinañ soxna moomi, ñoom ay tantaam ak i bàjjenam ñëpp, macha Allah. Soxna maam Xawa, ñoom ñëpp ñëw nañ, tabaraka rahman. Sëñ Xaadim demee sa gaa yi ñëpp ñëw nañ ñoom itam.
Macha Allah.
Yal na Yàlla barkeel.
Dégg naa lool. Sama xol sedd na
maanaam lool, sëñ Abdou Fatah Diop ñëw na, sëñ Xaadim. Nee na sa maam moo ko doon jàngal, moo tax.
Macha Allah.
Agsi na moom itam.
Waaw, moom tarkal.
Kon day mel ni dañuy woo soxna Bousso Sylla, moo des ci ñiy barkeelu. Soxna Bousso Sylla moom itam, macha Allahu, kaa ngi ñëw nañ. Xale yi ndaw yee ñooy gis texe yi, am na ko leen di wooye noonu. Xale man alxuraanu karim amagul sax 15 ans, amagul bakkaar, loolu yombul. Yal na Yàlla barkeel. Macha Allah, day mel ni surtout sëñ Souleymane Diop yi ñëpp ñëw nañ léegi. Sëñ Souleymane Diop, yaayam doomi sëñ Sam Diop la, macha Allah. Soxna moom yi ndeysaan mooy awa buuru këram. Awa ñëw na, ñetteel ngeen, waaye gisuma ñaareel. Aka dooj Ahmad Daam sa waaye aka dooj, xaw ma lu muy ñetteel léegi rek, waaye ñetteel
du gone, du gone kenn daal, li ma mën a xam.
Kenn. Waaw, dëgg la, dëgg la. Ñett moom yombul moom. Bu defee soxna Bousso, mën ngaa nuyoo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Soxna Bousso, bismillah, nuyoon. Xaadim jox ko kàddu gi bopp.
Ok, soxna Bousso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات، ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Macha Allah.
Macha Allah. Soxna Bousso.
Bousso, macha Allah, njàng mi am na solo.
Tey bu taa bi yaatu woon, nga xam ni yaa mën a jàng, waaye sa yaay it waajal nañ waajtaay woo xam ni bu taa bi yaatu woon rek, ndeysaan, yi fi gën a am solo. Waaye nag Yàlla nga mokkal balaa yàgg, mu ngi ree. Bég na.
Kon sëñ Balla.
Naam.
Ñu waajal ñi nga xam ne ñoo tey kàddu yi ñu dugg si.
Waaw, les karatéka.
Ñi ñoo war a ñëw, waaw.
Karatéka yi nañ ñëw.
Ñoom ñooy waaj a
mën nañu dugg si ñoom. Moo ñoom lañ xàllal foofu, ñoom ñoo xam ñoom faaw Ñoom fu yaatu lay laaj ndax tel tel
nañ may. bis bi nag
dañuy weq.
Tel tel ji tax.
Waaw,
sëñ Maam Balla.
Day yaatu.
Sëñ Maam Balla.
Muy lu am solo.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Waa daara ji moom dañuy weq, dañuy dóor. Dañuy naaw ak yëpp daal.
Waaye nag duñ ko dalal kenn ku dul ku leen tooñ.
Waaw, sëñ Daara Omar Kane.
Bis bi nag ñoo ngi ko darajaale Sëriñ Maam Balla Jaxate, Sëriñ Balla Jaxate. Jërëjëf. Fere am solo mooy am ci dugg si bi, incha Allahu taala. Yaakaar naa bu ñu dugg si da nga gis maanaam Husnu duxul bu am solo. Kon soxna Fatou Kiné Lo mën nga nuyoo. Ñu ànd koog Sëriñ Fallou Kane, borom rajo yi am solo yi ci tari yi alxuraanu karim yi. Soxna Fatou Kiné Lo, bismillah. Xale bu ndaw la waaye am na jomi jàng bay jàng.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jàngal soxna Fatou Kiné Lo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir. Commerçant yi, bu ngeen dee peese na peese yi mat. Commerçant yi, wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan. Commerçant yi ak jaaykat yi ak commerçante yi, Soxna Fatou nee na bu ñuy jaay na njaay mi mat, tabaaraka rahmaan. Kon day mel ni Soxna Fatou Kiné Lo gis nañu waajuram ak ay yaayam, macha Allah, ñëw na ñoom itam ngir bëgg ci njàngum Soxna Fatou Kiné Lo. Xale la waaye fi mu toll nii mooy fi ne ni jaara ji jox na yitte njàngum xale yi. Umu Kalsoom Silla, soxna Umu Kalsoom Silla mën naa ñëw barkeelu moom itam, bu defee Ndey Tuuti Silla mën a waaj. Soxna Umu Kalsoom anamu? Soxna Ndey Tuuti Silla moom te mën naa waaj. Soxna Ndey, ay na Ndey, taxawal, taxawal tuuti, mën ngaa taxaw foofu rek bu paree kay. Waaw, macha Allah. Ndey daa yànji. Umu Kalsoom moom ndeysaan daa bég ba bay tuuri xéewal, macha Allah. Umu Kalsoom, toogal nga daal di yow am mbàkkool nga. Mbàkkool moom day mën alxuraan waaye day bari kersa.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Hasbuk.
Sadaqallahul azim.
Takbir. Umu Kulsum, sa njàng mi neex na. Ndey Tuuti Sylla ma nga yegg. Masha Allah, dëgër dëgër na ba jàng, doonte moo ngi doon jooy, waaye ku am jom la. Masha Allah, soxna Ndey Tuuti, mën nga nuyoo te daal di jàng yow itam. Doomi Cheikh Abdoulaye Sylla la.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Ndey Sylla, mën ngaa jàng fu la soob.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Allahu akbar.
Doomi borom daara ji tari na.
Masha Allah.
Wax na ni sama baay day jàngale waaye maa ngi jàng.
Mame Balla, gone gi mën naa jàng de.
Ah?
Gone gi mën naa jàng.
Moom masha Allah, Baay Abdou.
Waaw.
Kat xale bu ndaw la waaye war na ni sama baay moom daara ji waaye maa ngi jàng.
Ii, mën naa jàng trop.
Seydou Fatah.
Lii la ñuy wax doomi mbër jàngal bëre.
Wallaay, wallaay, yàgg, yàgg.
Macha Allah, ab sëñ daara moom bu nekkee sa waajur, ku ne war a bay ñu jàng waaye waru caa bokk.
Macha Allah.
Kon yal na Yàlla mottali aliwaam.
Amiin, amiin.
Ak mboolem ko ne ci daara ji.
Allahumma amiin.
Mu mel ne sëñ Maam Balla.
Naam.
Maam Abdou, Baye Abdou ma ngi ca buntu ba di waaj a dugal ñoo xam ne sëñ daara Omar Kane, incha Allahu taala, mooy wax ñii dugg ñan la.
Incha Allahu taala.
Sëriñ Abdou, dafa mel ni ñàkk sikki yaa ngi waaj.
Ñoo ngi waaj ñàkk sikki yi.
Ñoom ñoo ngi waaj a ñëw, incha Allah, ànd ak ay bu Jóob.
Sëñ Tuubaa da daan wax naan.
Waaw.
Babacar.
Waaw.
Borom jàkkay géej, Cheikh Khadim.
Moom rek kale.
Moo waxoon ni
xale bu mokkal Alquran, xawma sikkam, te ku ko xam bul ma ko wax.
Cey takbiir.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa wax loolu.
Kii di waaj.
Sëñ Babacar Gueye, ñii dugg ñan lañ?
Ana ñu actuellement fu ñu toll jamono ji ñoom sax?
Ñii di dugg mooy ñi nga xam ne.
Ñii dugg ñooy ñan?
Ñoo doon jàng suba yaak ngoon ya, guddi yaak bëccëg ya, muy taw muy naaj.
Sëñ Babacar, ñii dugg ñan lañ?
Ñii dugg mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaamatil akbar, Borom bi daan leen: "Iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya."
Sëñ Babacar, ñii dugg ñan lañ?
Ñii dugg mooy ñi nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne seeni waajur, heure boo xamee ne jël nañ leen, joxe leen ci daara yi rek, jéggal nañ leen, jéggal seeni waajur te jéggal leen ci sax.
Sëñ Babacar, ñii dugg ñan lañ?
Ñiy dugg mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee yawmal
Bég na, waaye ñun ñëpp bég nañ. Yal na Yàlla bég ci daara jeeg waa daara ji, xale yi, macha Allah, yal na Yàlla gën leen taxaw. Baye Modou Ndiaye mën naa ñëw, xam naa léegi ñu war a julli gotee rek ñu signalé ñu ko, incha Allahu taala. Baye Modou Ndiaye mën naa yéeg, macha Allah, xale yi seen tari rafet na lool, waaye parents d'élèves yeeg ak ñi ñu invité kenn du ñoom, dal geeg bëgg alxuraanu karim, te kenn boo xoolee waxuñu la lenn, waaye dañoo yëg lu ñu yëg, ñëw di féliciter xale yi, di leen accompagner, macha Allahu taala. Yal na Yàlla fay leen ngeen ji fay. Seen taxawaay rafet na, sëñ Abdou Fatah.
Macha Allah, jërëjëf ci liggéey bi ni muy doxee, wax nga ko lépp, tegu na ci xam-xam ak dal geeg yar bi, muy lu am solo. Waaye ñuy dalal bu baax sëriñ Mouhamad Bousso, sëñ daara.
Ndeysaan.
Bokk kenn ci jamiyatu ahbaabil quraanil karim, waaye kenn ci majlisul abraar, di sëñ daara, waaye di ko laabiir ca tab lool ci yeneen bokki sëñ daara yi.
Ndeysaan.
Ñu koy dalal ci jotaay bi, macha Allahu taala, xaritu sëñ Abdou Lahad Mbacké.
Xam nga moom labisa dara Labis xadd labisa dara tey, dara gis ne la sol tey Sëñ Modou Bousso ki lay xamee ni fonk na bis bi moom.
Sol na lu min jasneer.
Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah taala. Ku baax la. Bis bi ñoo ngi ko dara jaalee Sëriñ Balla Jaxate nag. Parrain bi mooy
Sëriñ Hamdi Diop, sëñ daara.
Macha Allah, sama goro la kooku.
Ñu sargal Sëriñ Sam Diop.
dara jaale ko Sëriñ Macha Allah.
Ibnu Sëriñ Abdourahim Diop, moom itam di kenn ci kilifa yi.
Macha Allah.
Xam naa loolu incha Allah dañ ci dikk nu gën a yaatu. Bisub alxuraan moom kuñ ci dara jaal baa ñu tuddi ko mbaa ñu peree la ko rek, koko am na.
Xam nga Sëriñ Sam Diop mooy maam yi, mooy le grand-père de Sëriñ Xaadim Diop.
Macha Allah.
Mooy maamam. Macha Allah taala. Xam nga lil njóobee nii yiin wala njóobee nii yaat man si la ajiba inda Cheikh Xadim. Njóobeen yi góor yu jigéen yi dañoo am cër ci Cheikh Khadim, moo waral Cheikh Abdoulaye Sylla jox leen li mu leen jox ci bis bi.
Tabaarakallah.
Macha Allah, kon bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuh.
Ndeysaan, bàyyi sëñ Duudu ñëw na, waaye day mel ni y a beaucoup de circulation, dañoo embouteillage boo xam ni dañoo dab te tari bi commencé wu, ndax kaa ngi génneegun. Dañuy vivre benn embouteillage boo xam ni dafa commencé laal baas bi, tànt bi. Te kaa ngi y a des foules. Foule mooy mbooloo mi, aljamaa yaani. Ama isdiham mooy embouteillage. Ñu bëggoon nag suñu mbokki góor yi nga xam ne ñoom lu am ginnaaw Yàlla ci ñu ko Yàlla jaar, ndax ñooy kilifay jigéen ñi, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Buñ mënoon a andu si kanam tuuti rek, jigéen ñi war a ñëw.
Ñu yokk ndànk rek ci wetu.
Waaw kay, yokk, waaw kay, waaw kay, yokk.
Dox tuuti rek mel ni ku jëm Ci matelas yi, macha Allah.
Waaw, dañ ñëw tuuti rek ci matelas yi. Macha Allah, dañuy yokk tuuti rek, may les femmes, incha Allah, ñoom ñi nga xam ne ñoom góor ñi rek lañ fi nekkal. Ñoom ñu mën a agsi incha Allah, parce que bis bi ko waral.
Maanaam góor ñi nañ ànd tuuti rek jëm Daaru Muxti. May jigéen ñi ñu gën a kii, ndax dañoo wax ne kàng yi ñëwaguñ ci, dañoo gis ne jataay bi Mi ngi tàmbalee xat, macha Allah.
xat na.
Sëñ Abdul Xat nag moo ko jar.
Macha Allah taala. Kon loolu comme gars yi dégg nañ ko de, yaakaar naa dañu ko may incha Allah. Kon sëñ, bismillah, sëñ Modou Ndiaye. Ndeysaan, Modou nuyool. Sëñ Modou nuyoo waatal.
Sëñ Modou nuyool.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Balla, mel na ni ñi ngay waxal dégg nañ la, macha Allah.
Góor ñi dañoo dégg daaj.
Kon sëñ Modou Ndiaye, mën nga jàngal baan. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Bismillah.
Sëriñ Modou, micro bi mu ngi dox. Bismillah, jàngal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Takbir.
Macha Allah.
Ndeysaan, sëñ Modou Ndiaye.
Ndiaye, bu doon sëñ Modou Diop, xam naa ne moom day gën a neex.
Cey, bu ma amoon temps bu doy.
Sa maam ñëw na, waaye baayam ñëw na, yaayam ñëw nañ di ko film. Bég loolu Moodu kaay ànd ak ñoom fa taw. Macha allahu taala, yàlla na nga mokkal balaa yàgg. Sëñ Moodu ndeysaan, li ma gën a neex ci baayam noonu ndeysaan, daa bàyyi faale, daa Cheikh Ibra. Macha allahu taala. Kon bu ko defee dañuy woo soxna Say Loox. Ko defee pare nag ñu daal di waajal julli gi, julli jot na. Soxna Say Loox mën naa ñëw. Macha allah, sëñ Modou Ndiaye jërëjëf, tari bi am na solo lool, waaye sa maam xam na ni tari bi neex na ko. Macha allahu taala. Macha allah, booba léegi moo ngi taxaw rek ni faw rek ma fekkee tari sëñ Modou Ndiaye bi. Jërëjëf, yal na Yàlla fay leen ngeen ji fay. Kon soxna Say Loox mën ngaa.
Kontaan na.
Waaw, kontaan na.
Macha allah.
Waaw, kontaan na lool, macha allah.
Moo yey.
Wallaay wallaay. Bismillah.
Soxna Say, nuyool.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Donc yi xanaa da ngeen a sonn, kilifa yi. Soxna Say, jàngal na baax na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون. والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه. قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Hasbuk, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Soxna Saynabu, Njàng mi neex na, masha Allah, njàng mi am na solo. Jërëjëf soxna Saynabu.
Ndeysaan, sa mère vient, macha allahu taala. Yaay soxna Say ak maamam, maamam bég na lool, ñoom ñëpp ndeysaan. Waaye loo yéeni ñoom dañoo am kóllëre ak téere, macha allah, loo yéeni. Kon say blaat, macha allah, tari bi am na solo lool, njàng mi baax na, xale yi góorgóorlu nañ. Kon dañuy woo Baye Sini Cissé, Baye Sini Cissé mën naa yéeg. Macha allah, soxna Say Lo, mbokk yi, buñ sañoon ñëpp ay tari tari bu gudd, waaye temps bi daa xat te kaa ñi man alxuraan, mokk alxuraan karim ci année bi ñëwaguñ, macha allah, moo tax. Kon macha allah, waaye xale yi tari, wax dëgg Yàlla, ku leen bàyyi loon bis bi ñu doxal ko. Kon sëñ Baye Sini Cissé.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Sini Cissé, Xaadim toog na. Baye Sini taril, Baye Sini taril, yow taril.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا. صدق الله العظيم.
Takbiir, macha Allah. Ndeysaan, Baay Si nag jàng moom, jàng njàng mu am solo. Yal na Yàlla barkeel la te bari say kem, barkeb Seex Xaadim. Kon day mel ni mbokk yi, ñu ngi fi ci daaray Cheikh Chouaïbou Mbacké bi riasati wa bi idarati Cheikh Abdoul Ahad Sylla, macha Allahu taala, fii ci Madiyana 6, Touba Al Mahrousa, édition 2024, le 25 décembre, macha Allahu taala. Tari bu am solo fii ci daara yi ak jëmmi franco bi, waaye ak majlis bi ànd ko jardin bi. Yal na Yàlla barkeel leen te gën leen a taxawu. Si Xaadim, day mel ni kon si Murtada Toob, saa yu julli jotee rek nga wax ñu, ñu daal di installé fii pour faire la prière, incha Allahu taala. Yow la ñuy xaar. Sëñ Xalil Toob mën naa ñëw, baayam sëñ daara la ca yoonu Daaru Rahmaan, ñëw jox sëñ la si la doomam mu koy jàngal. Xalil, yow sa baay dalaa tuddee sëriñam, doomi sëriñam sëñ Xalil mu sëñ Murtada, loolu laa yaakaar. Fa la jàngee ba mën a jàngale, sa baay jël la jox la sëñ la Sylla. Kon sëñ Xalil, mën ngaa nuyoo, macha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam ya Xalil Rahmaan.
Wa barakaatu.
Doyen ñëw na, sëñ Daara Omar Kane.
Daara Omar Kane,
macha Allah. Léegi gitaay bi gën a neex.
Kon
Xalil.
Sëñ Xalil jàngal ñu ba'da auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Sa'ala saa'ilun bi'adabin waqi'.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, sëñ Xalil jàng na.
Takbir, macha Allah, takbir. Sëñ Xalil jàng na, sëñ Daara Omar Kane doomi Sëriñ Murtada Toob la.
Sëñ la nee na moo koy
Sëñ la nee na mooy baayam. Nee na baayam da ko féetale lépp, moo waral mu ñëw taxaw fii, daal di assister tareem bi, waaye neexal ko. Sëñ Blaat, macha Allah, bég nga, waaye Xuduur bi ñëpp bég, macha Allahu taala.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Sëñ Xalil, yal na Yàlla def la magu islam, yaak say moroom, ngeen dem ba man téere bi te di ko jëfee, xam-xam bu bari tegu ci te sell. Sëñ Xaadim, day mel ni agsi nañ fi war a jullee, day mel ni.
Waaw, kon de xam naa ñu daal di julli rek te mottali.
Képp ko dem ci YouTube bi nag, boo tàppee Rafah TV, da nga fi fekk mbooleem li ñu doon réalisé ci jotaay bi boobu ba léegi. 15 heures ba léegi, li fi xew lépp moo ngi ci net bi. Boo fa demee da nga mën a seetaan lépp, incha Allahu taala. Kon sëñ Murtada Toob, sëñ Xaadim, nañu julli, xam naa fii daal di àggale liggéey bi, yaakaar naa.
Kon macha Allah, defar rek sàppe yi, incha Allah, ñu jéem a julli. Te bu jullee eggale, incha Allah.
Incha Allahu taala.
Bàyyi xel ne ñi mokkal nag duggagun ci baas bi.
Duggagun, ñoom ñoo moom bis bi.
Sëñ Balla, ñooñu bu duggee moom dina kéemaane moom.
Dana kéemaane moom.
Yëf yi de Jàppal fii bu yemoon fii sax mu neex.
sëñ Daara Omar Kane. Yaa walaay walaay, bu yemoon fii sax mu daal di am solo.
Waaw.
Bu defee kon nañ jekkal jotaay yi pour mën a julli, incha Allahu taala. Sëñ Souhaïbou, xam naa mën ngaa, yaa imaam bi, xam naa bu defee ñu mën a Taxaw léegi julli gi incha Allah daal di mën a àggale, ànd koog waa daaray Cheikh Chouaïbou Mbacké, ki ngi de Cheikh Abdoulaye Sylla, macha Allahu taala, ci majlis bi, waaye ci franco bi, waaye ci jardin bi ak daara ji. Loolu lépp gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ni daara ji moo ngi koy taxawee doomi jullit ñi. Yal na Yàlla barkeel. Kon ñu teg suñu loxo foofu, suñu baaraam ci Baye Khalil Top, après ñu daal di àggale liggéey bi incha Allah. Sëñ Mor Muxtaar Ñas, fu ñu jullee le 9 janvier incha Allah, sëñ Mañas Ndiaye moo ko wooyee, woote Janatu Mawa. Ama le 23 ca Pulaye, sëñ Mouhamad Gueye moo ko woote ab tari alxuraan, moom itam bu muy sargale ay dongaam foofu. Ndax ñëpp waajal suba incha Allah Sëriñ Saliou Mbacke Jumaada mu aaye fee ca Kër Ñang, moom itam xale yu bari mokkal, moom itam mu leen defal benn takrim. Kon sëñ Muxtaar, nañ julli te àggale liggéey bi ndax temps bi xat na te li war a ñëwaat bari na.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.